Asalaamaaleykum kilifa gi, tur bi naka la?
Aleykum salaam, maa ngi Babacar Mbaye Ngaraaf, nekk njiitu mouvement citoyen bu ñuy wax Alliance Sauver le Sénégal. Di leen nuyu, di am mbégte lool dalal ngeen ma dalal, donte fi ngeen ma fekk sax xëy na sama seen ngeen fekk ma feneen, waaye comme fekk ngeen ma ci géej gi ñuy tàggat yaram, def yëf yu mag, waaye duñu mën rek du dalal leen fii, di leen rafetlu encore une fois, di leen ñaanal Yàlla yombal seen liggéey ba leen ci télévision yi gën a mag ci réew mi wala sax ci àdduna bi
waaw. Voilà, tey ñu ngi ñëw fekk la ci géej gi. Géej gi nag, ku wax géej gi wax bala ngaa yegg ci géej gi wax VDN 3 bi ak li nga xam ne moom moo fi faral di am jamono yi ñu génn. Am na fi ay meurtre, ay attaques, ay agression yu am solo am fi. Yéen ngeen nekk ay nit ñoo xam ne da ngeen yor kàddu di ci wax. Tey ñu bëggoon xam rek situation yi nga xam ne mi ngi am ci VDN 3 bi, ana yéen naka ngeen ko jàngatee?
Waaw, VDN 3 bi li ci am moom dañ koy ñaawlu lool, ndaxte xaaruñu tey pour wax ci jëkk teg jëmale ci suñu kàddu. VDN 3 bi dafa nekk un joyau boo xam ni ñu ngi koy tabax, dañ doon fecc ak a woy ndax bég, ñii di sikar, di sant Yàlla, di gërëm aussi ñi am idée ba da réaliser ko, ndax loo ci mën dégg aussi dafa am rôle bu am solo bu muy jouer ci amélioration mobilité urbaine bi, ndax yombal na dem ak dikk bi ci wàllu ñiy jóge banlieue di liggéeyi Ndakaaru di ñibbisaat ci banlieue bi. Mu am solo lool, waaye tey jii am lu mu war a àndal te àndul ak moom, tax na tey mu nekk la principale terreur de nos populations. Dem ba tey beneen bi sax daanaka dañ koy jàppee ak seras wala abattoir, ndax li fi ay bakkan di rot. Ñii dañ fiy dee ndax ak accident, ñii dañuy dee ndax ay agression. Daanaka jafe na lool nga dugg semaine bu lëmm wala boog weer bu lëmm te dégguloo ko ñàkk bakkan ci VDN bi, ndax soit dafa accidenté, soit dañ ko agressé. Te moo ne de waroon naa mën a ñàkk. Pourquoi war a mën a ñàkk? Ndax boo xoolee accident yi fi am, yu ci ëpp ëpp mi ngi am guddi gi. Kon lañ cay jàngat mooy ni li manqué ba tax muy am guddi gi mooy wàllu éclairage. Te nag jàpp ma ne Sénégal ay lampe jafe na fi, jàpp ma ne aussi VDN bi war naa mën a ñàkk lampe. Te it li gën a yokk naqar gi mooy deux poids deux mesures yi am, ndax VDN bi ma nga commencé daanaka yëngu leen, waaye boo jógee yëngu leen ba keroog ngay dugg si Malibu, dafay leer nañ ay lampe fa nekk. Boo rombee Malibu gisatoo lampe ba keroog ngay génn Malika. Dafa mel ni kon dañoo éclairer une partie de la VDN, bàyyi l'autre partie. Te je ne pense pas que yeneen partie ñoo gën a mérité éclairage, ñoo gën a mérité sécurité que ñu dëkk ci axe bi des nii. Pourquoi ma ciy wax? Parce que encore une fois, l'éclairage bokk na ci premier élément wu sécurité. Budul sax affaire accident, leeraange bokk na ci premier élément sécurité. Wax naa la sànq aussi ni insécurité bi dafay naqaree muñ. Pourquoi? Parce que li tax insécurité war fee mën a ñàkk, dafa nekkul la mer à boire. Suñu taalee lamp yi, dana am rôle bu mu joué ci wàllu leeraay gi, dana wàññi accident yi am guddi, waaye dana wàññi aussi agression yi am guddi. Benn ba ca topp mooy boo xoolee VDN 3, li mu traversé yëpp ay commissariat ñoo fa nekk. Yaa ngi dégg la nouvelle police des Parcelles Assainies ma nga nekk baru Parcelles unité 15, dafa rom moog VDN bi lu ñàkk fayda ma dox seen diggante. Soo ko rombee yaa ngi jot police Golf, ma nga nekk cité Aliou Sow, moog VDN dara doxul seen diggante. Soo ko rombee yaa ngi daj police Wakhinane Nimzatt, moog VDN 3 dara doxul seen diggante. Nga romb ko yaa ngi daj police su ASECNA, diggante VDN 3 matul dara. Nga romb ko yaa ngi jot police su Malika. Kon jàpp naa ne cinq policiers fu ñu nekk, wax dëgg Yàlla, buñ doon def patrouille yi war, foog naa ngi de def ko ci ñaawteef yi di ñu am sax temps buñ fi doxantoo ba mën a def ay forfait wala ay forfaiture. Leen nag mooñ ci jaaxal mooy police yi bari nañu fi, waaye patrouille yi daal bu fekkee am na tamit kon amagu résultat. Est-ce que police bi dafa amul ay moyens? Nañ ko xam ñun askan bi tax police bi am fi, ñu am ay taxawaay ba état bi mën a jox police yooyu ma tudd léegi ay jumtuwaay, renforcer leen en moyen personnel et élément, waaye renforcer leen également en moyen matériel, bañ mën a sécuriser la VDN en plus des missions yi nga xam moo nekk si ñoom seen bos. Waaye daal xel mënut a nangu cinq postes, cinq police nekk ci VDN ba pare nag nga dégg fi yenn kaawu agression yi. Surtout que nag Sénégalais yëpp gëm nañu te nangu nañu xarañte ak njàmbaar rek sunu police bi.
Dëgg la, saa su nekk da ngay bàyyi ba dañuy bàyyi ba drame am ba pare, lu mel ni meurtre wala lu doy waar, accident am, ñuy doog a jël ay mesures. Ndax jiitu loolu ñu seet naka la ñuy Prévoir ça, parce que ku wax waxu police, wax waxu wàllu prévention, waaye chaque jour dafa mel ni dañuy bàyyi ba accident am wala lu ni mel, ñuy doog a jug boo ko xool naka la ñuy def pour wut ay solution, ndax solution yi léeg-léeg du xaw a tard.
Waaw, xam nga loolu yàgg nañ koo wax. Biñ ci mujjee wax rek mooy dama xamatul ndax xam daaw jëg la wala daawati ci wala sax daawa bi état du Sénégal dépensé ay milliards yu bari ci renforcer en moyen matériel la police anti-émeute. On avait crié au scandale parce que newoon nañu loolu de baax na lool, waaye jàpp nañ ni Sénégal amaguñu problème émeute. Police anti-émeute bi li moom ay moyens as néew mën na faire face, parce que en fait kañ nga dégg coow, boo déggee rek ñu ne ay politiciens yi ñoom si biir ñooy xeex, soit muy opposants yi contre nguur gi. Mais problème bi ñu am dëgg-dëgg mooy problème mu insécurité, te jàpp nañu tey jii yooyee milliards ñu def ci police anti-émeute bi, war nañ ko mën a def nag ci police yi nga xam ñoom ñooy gérer la proximité, ñoom ñooy gérer la sécurité de proximité. Renforcer leen encore une fois en matériel, ñu am ay oto yu doy, am ay jumtuwaay yu doy, am ay xarañte yu doy yoo xam ne danañ mën def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom. Bi ci topp aussi, yaa ko wax sànq ni dafa mel ne ñun suñu kilifa dafa leen neex la politique médecin après la mort. Gis nga VDN bi, lamp yi nekk na fi, dañoo tàkkul. Maa ngi fàttali ko en 2016 bi fi président Macky Sall di ñëw dans le cadre du conseil des ministres décentralisé. Gis nga la veille Guédiawaye dafa leer naññ ba keroog Guédiawaye était comme Paris, daanaka sax bëccëg bi xawoon gën a leer guddi gi ndax lamp yu doy sëkk. Kon cela prouve que lamp yaa ngi fa nekk moo taal. La question qu'on se pose mooy lan moo tax lamp yi tàkkul? Beneen bi ci topp mooy.
Gestion mairie yi, ndax mairie yi aussi ñoom seen i budget moo leen mooy ñu taal lamp yi, ndax dafa mel ni collectivité yi, mairie yi ñoom ñoo ko yor, wàllu lumière ko.
Waaw, mais dans tous les cas, même bu dee mairie ñoo ko yor aussi, na mairie def seen liggéey ci wàll, mais yaakaaruma ne éclairage bi fii mairie bi ko yoree, parce que lii je ne pense pas que même su ko mairie yore woon sax te mairie mënu ko, mais na ko état jàppale, parce que bakkan doomu aadama di nga koo gëngetle, yaa yor kee yor du wax ji. Wax ji mooy lan? Am na ay doomu aadama yoo xam ñu ngi leen di rey ci VDN 3 bi. Ñii accident mooy am te guddi lay am lu ci ëpp. La jaroo jàngat mooy kon lampe mooy problème, parce que su lampe yi amoon kon mu leer, kon accident du am wala boog dana wàññeeku lool. Wala am na ñoom dañ fiy jaar guddi ñu leen agressé parce que lampe amul. Loolee nag war naa mën a état bi jël ko en charge. Bu fekkee état mënu ko te maire yi mën ko, na askan bépp taxaw, maire yi def ko. Mais il est inadmissible ñu bàyyi muy continuer situation bi am ni ci VDN 3 bi. Xam nga li ma wax sànq ni Sénégal dañu tàmm bàyyi ba jaan dem ñu tëb ci waxtu bi di dóor. Xoolal tey fi ñu nekk nii mooy géej. Sànq rek maa ngi romb, yaa ngi sànq yéen a romb ay xale yu jigéen yoo xam daanaka ña nga am diggante 13 ans ak 15 ans. Da nga fiy jaar le matin, ñi nga romb ñuy sangu, ñu ci ëpp dañuy nekk ay xale yoo xam dañuy sol ay yëre école, ay blouse école, nga xam ne ay jàng école la ñu. Ñam ay 10 ans ki 12 ans ki 13 ans, ñam ay 14 ans, 15 ans, ñëw fi ci géej gi di sangu. Te pourtant 200 mètres, 300 mètres yoo dox di nga gis ñu bind ni fii dañoo aaye ku fi sangu. Ndax chaque année yéen ngeen dégg ay nit ñu bare ba ji lab ci géej gi, diggante géej gi nga xam ne moo commencé Malibu jëm ba keroog ngay dem Malika plage. Waaw, comment se fait que état bi xam ni fii dañ fi aaye ku fi sangu ndax ni dañ fiy dee, état bi di bàyyi di seetaan nit ñi di fi sangu? Te boo seetloo maanaam ci yoon, saa boo amee interdiction dañ ci toftal aw daan. Bu ñu nee yoon bi sens interdit la, kenn du fi jaar, ku fa jaar dañ lay fay la contravention mbaa ñu nangu sa mbaa def leneen. Bu ñu nee maanaam waaw fii ku fi saw dañ lay da nga gis sax dañuy alamaan, da ngay fay amaan. Maanaam interdiction boo gis ku ko jalgati dafa am lu war a dan sa kaw. Mais fii laa gis fu ñu ni dañoo interdit ku fi sangu ba pare nit ñi di fi sangu, état bi leen xool.
Ndax daaw.
Kon tey li jaadu woon mooy état bi jël ay disposition ba kenn du fi sangu. Nit ñi war nañ mën a ñëw géej te duñ sangu, wala sax bu fekkee dem géej day jur dee, amul lu mën a wecc bakkan doomu aadama, war nañu mën a fexe ba kenn du fa sangu encore une fois, ndax sauver la vie moo solo lépp. Te li lay woon ni état mën na ko. Gis nga daaw, xam nga daaw jéeg bi ñu nee dans le cadre de la lutte contre le coronavirus, le Sénégal était amené à interdire la fréquentation ci plage yi. Keroog la xam état moo bari doole. Géej gi yëpp daa fi gis sax picc ba fi gis doomu aadama. Ndax lan? Gendarmerie ngi fi, fas yaa ngi fi, moto yaa ngi fi. Te gannaaw foog naan tey disposition yi mel noonu suñ ko jëloon, nit ñi dootuñu fi sangote ba ay dee di ci am quoi. Mais mënuñu bàyyi ñu ne géeju Géejawaay ba jàpp géeju Malika.
Action, c'est bon.
Allez, action.
Ñu gis ni jamono ji dafa mel ni responsabilité yi nga xam ne moom la parents yi doon jël daan téye xale yi ci kër gi pour wàllum éducation, tey dafa am fuite de responsabilité ba tax na xale yi di gën di continuer di ñëw ci géej gi ak ñàkk di, ndax boo xoolee di nga mi ngi nii xale rek ngay gis ci géej gi.
Waaw, loolu am na ci responsabilité parentale yi aussi quoi. Maanaam dafa am mel ni dañuy assister à une démission des parents, parce que nag yar sa doom ak waxtaan amatul ci kër yi, ndaxte jamono métti na ba nga xam ne parents yi dañuy xëy dang-dangi ba dootuñu wàcc 5 heures. Ñii wàcc 5 heures sax dañuy wàcc 5 heures dem xarimat di lijjanti ji ba balaa ñu mu guddi. Ñenn ñi bu ñu ñëwee ci kër yi sax amatuñu temps waxtaan ak njaboot gi, ndax lan? Ku nekk yaa ngi téye sa portable, nekk sa WhatsApp. Xam nga njëkk ba borom kër day daal ñu toog ci kër gi, njaboot gi tiim ko ñuy waxtaan. Mais da ngeen toog ci famille, en famille di waxtaan, famille di waxtaan. Ah na ku ne ci yéen xool expérience boobu, mbaa ngeen toog ci salle salon bi, waaye ku nekk mi ngi sëgg ci portable am, ñi mi ngi ci Facebook, mi ngi ci WhatsApp ak ay xaritam. Si bien que sax amatul ay cadre de concertation familiale, parce que encore une fois mën nga ne ci biir kër gi, ci même cercle bi, waaye ku nekk yaa ngi ci sa sëgg sa portable. Ay mariam bu dee moom la ma ngay waxtaan ak jëkkëram, ah sëñ Fall ma ngay xool ñoom Cristiano Ronaldo, Assane Mbaye ma nga ci ay di déglu ñoom Beyoncé, mais ku ne yaa ngi ci am loolu ci loo nekk. Te loolu mu am sama kër, mu am presque partout. Pour dire que il faut ñu créer waat ci kër yi ay cadre de concertation mën pour chaque sujet le père de famille mën indi la débat ne ah waaye da ngeen xew ci réew mi léegi, lii moo xew, lii moo xew, lii moo xew, nit ñi mën ci waxtaanee. Ndax kat au delà même ci le fait que xale yi di gën dem géej, nous sommes agressés de toutes parts. L'influence extérieure tey jii song na suñu réew mi, song koo xam ni bu ñu Yàlla dimbaliwul rek jikko njaboot yi mën naa yàqu. Kon nag parents yi war nañ gën a taxawaat ci njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Dang-dangi bi baax na parce que xëy na joxe dépense jàpp nañu ku nekk bëgg nga sa xëy, boo xëyee sa doom ndékkee lu neex, añee lu neex, reere lu neex, waaye da ngay fàtte ni loolee ci biir la jëm. Yaa ngi sax délaissé éducation bi ëpp solo, muy éducation spirituelle bi ak lan jikko yu baax yi nga war def ci moom. Te loolu nag la koy indi bokk nañ toog di waxtaan, di ko ñaax, di ko xamal ay jikko yu baax.
Dëgg la, di ko xamal, di ko ñaax, di ko jox jikko yu baax. Mu permettre ñu tey, parce que dugg nga ci li nga xam ne moom moo di nouvelle technologie, te ku wax waxu nouvelle technologie wax li nga xam ne moom mooy li ko tax a jóg. Bokk na ci li nga xam ne jamono ji mooy xew-xewu jamono ci affaire li nga xam ne moom mooy Idrissa Gana Gueye. Ñu gis ni fële mu nekk ci Paris Saint-Germain, jamono ji dañ ko persécuté. Képp koo xam ne yaa ngi soutenir li nga xam ne moom moo di turu LGBT, yaa ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom pour mu mën a dëpp li nga xam ne moom mooy geste bi mu def fan yi, te àdduna yëpp di ko saluer ci wàllu côté musulman yi. Tey ñu seet si la yow Mamadou Mbaye Ngaraaf, ñu bëggoon xam sa position en tant que activiste par rapport ak li nga xam ne moom mooy acte bi nga xam ne moom la Idrissa Gana Gueye def, te mu jëlee ci yenn problème yi nga xam ne moom la championnat wu France, particulièrement Paris Saint-Germain, bëgg a gàll ci ay ci loosam.
Waaw, loolu de ñoom dinañoo am doole, waaye dana fàtte ne am na leneen lu leen ëpp doole lool wala keneen ku ëpp doole. Kooku Allahu lañ koy wax, muy Yàlla sunu borom. Idrissa Gana Gueye li ko ci mën a fekk na ko muñ ci xam la muy am ca Yàlla mu ëpp fuuf li mu ñàkk fii. Ndax bu jàppee ni ba muy nekk Sénégal moom la mu nekkoon Sénégalais 16 millions la ñu ba muy fubal am ñu ndax fubal ndool, Yàlla sem ko ci moom, may ko tey mu tekk ci fubal. Kon na xam ni lii mu am tey Yàlla moo ko may, te Yàlla moomee la gëm ba tax ñu di ko defal loo xam ne Yàlla da ko aaye mu lànk. Kon na gëm Yàlla te doyloo ko. Ñu koy rafetlu lool taxawaay bi mu am, te di ñaan wax ma sax moom, waaye àdduna bi yëpp nañ jël ci moom exemple, xam ni maanaam ragal yeb Yàlla la. Championnat français, FIFA ci yem muuluñ ko dara, parce que ku ànd ak Yàlla ñàkkoo dara. May rafetlu nag geste bi mu def encore une fois. Jàpp naan tey Sénégal war nañu mën a xool boulevard bi gën a ngand tuddee ko Idrissa Gana Gueye, mbaa ñu xool université bi gën a rëy wala école bi gën a rëy tuddee ko. Xamul tax? Parce que courage bi mu wane ak ngëm Yàlla gi mu wane ak foi bi mu wane. Di nag lancer un appel. Dama dégg démb benn ay journaliste di waxtaan ba émettre benn idée, muy lan? Organiser une grande manifestation nationale pour jàppale ko Idrissa Gana Gueye. Jàpp naa ni tey yàgg nañu def ay marche ngir fichier électoral, yàgg nañu def ay marche ngir libérer diw, waaye tey nag war nga def ay marche ngir sàmm jikko yi. Mais tey sàmm jikko yeeg politiciens yeeg pouvoir beeg opposition beeg taalibe yeeg sëriñ seeg ñëpp nañu àndandoo benn cause nationale, muy leen jàppale Idrissa Gana Gueye ci lii nga xam ni daf ko def mu nag siggil l'islam, Waaye aussi siggil Sénégalais rek buñ ñëwee tey àdduna ba àdduna yu tukki ñuy jàngale kat amoon na benn jour bu am courage taxoon ni lii ngeen ba dama ko def parce que bokkul ak samay conviction. Ñu ne kan la? Ñu ne Idrissa Gana Gueye. Ñu ne lan la? Ñuy jullit la, ndamal jullit yëpp la, parce que lu baaxul baaxul fenn, jullit ak kër ñëpp a ko xeex. Ñu ne kan la? Ñu ne Idrissa Gana Gueye. Ñu ne fu dëkk? Ñu ne Sénégal. Ñu Sénégal, ndamal Sénégal gépp la. Ñu ne kan la? Ñu ne footballeur. Moo tax ma jàpp ne kon tey footballeur yeeg musulman yeeg jullit yeeg sénégalais yeeg ñëpp war nañu ànd, parce que Idrissa Gana Gueye te dañ ko war di tiitaroo ndax courage bi mu war nga xam ne wooy bi dootul fay ba àddunay tukki. Moo tax maa ngi ñaan yooyu journaliste boobu idée ñu émettre, ñu matérialiser ko, mu nekk effectivement une marche nationale boo xam ne ñëpp a ciy bokk pour ñu taxaw Idrissa Gana Gueye. Et sax au-delà même du Sénégal, mu nekk boo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy màggal di wane ni ay nii am na xale boo xam ne am na fitu taxaw ni lii defuma ko. Leneen ci topp nag mooy ñuy wax ak waa France, nañ ko weeraan un peu quoi. Mënuñu au nom des droits de l'homme, au nom du respect de la liberté d'autrui, ñu ne kenn yow par force léegi bi da koy teg yow ànd ñu ci liñ gëm. Waaw, ñoom ko ñoo tàmm ànd ak LGBT di ko promouvoir, di ko défendre, mais seen affaire la, ñoom seen affaire la ñoom. Waaye ñoo ne léegi nag par force yéen dina ngeen défendre loolu nag la kenn mënta nangu. Tama la moo tax mbir mi jar a xeex. Gis nga suñ ko imposé Idrissa Gana Gueye tey ba ëllëg mu nang ko en tant que sportif. Xam la ma ciy topp, danañ dugg suñu école yi léegi xale yi par la force seen blouse yi nañ ciy def drapeau LGBT boobu, xam nga, en guise de soutien. Ëllëg ñu ne ko leen ko jox suñu médecin, ñu ko seen blouse yi. Ginnaaw ëllëg ñu def ko kii tenue policier yi. Ginnaaw ëllëg su jógee ci buntu suñu hôpitaux, suñu école yi. Mbir boo gis am fu muy commencé, lu bon day woo morom ma. Kon nag sénégalais yi conscient, te man leen ils sont conscients. Ba tey jii dama ci am mbégte gis ni wax dëgg Yàlla Idrissa Gana Gueye, comme la Coupe du monde, comme la Coupe d'Afrique bi passé, dafa unir tous les sénégalais. Ma ciy rafet na wax dëgg Yàlla aussi taxawaayu le président Macky Sall, di ci rafetlu aussi taxawaayu opposition yëpp, parce que Sénégal dañuy wane ne chaque fois que ne quelles que soient nos divergences, ba suñuy intérêt taxawee wala bu ñu bëggee song ñun, bëgg ñoo toroxal, mën nañoo fàtte lépp, ànd doon benn ba xeex. Après nag kon war xeex suñu biir ñun. Kon it loolu président def la am solo la. Mais encore une fois daal, gars yi loolu ñuy wax nañ ci def ngandam maami marche boo xam ne dañ koy def, initier ko fii Sénégal. Bu ku mën dañoo Dakar, yaa xam nga nekk Tamba wala Saint-Louis, même jour bi ñëpp jàppandoo ko, même jour boobu muy yëngandoo partout, ñëpp taxaw àndandoo jàppale Idrissa Gana Gueye. Defe naa ne dina nekk mbir mu am solo te daal nañ ci waxtaan yu yaatal ko nag, ñëpp bokk ci.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal.
Benn question rek ci actualité politique bi. Ñu gis ne dañu jël une liste bi nga xam ne moo jëm ci kii waaw Yewwi Askan Wi. Am na ay problème yu ci am.
Wàllum forclos liste Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru.
Waaw, xam nga aussi am réew dafay dox amee texte ko organisé. Dañ naan par exemple lii kat na ci ñëpp tënku. Ma jàpp ñi li yoon rek, man élection lañ bëgg mooy ñëpp bokk, parce que loolu mooy esprit démocratique. Képp ko war a bokk nañ ko bàyyi mu bokk, waaye it na ñëpp a jéem a tegu ci yoon. Bu fekkee ne Yewwi Askan Wi laa bokk aussi, ma koy préciser, je suis conseiller municipal à la ville de Guédiawaye ci la liste Yewwi Askan Wi. Waaye li may bëgg daal mooy ñun ñëpp nañuy tënku ci yoon. Bu fekkee ni kat ñun ñoo ci suñu càggante ci la forclusion juddoo, nañ ko muñ te dem compétition feneen. Bu fekkee it maanaam pouvoir bu ñu bëgg a jaay doole, nañ taxaw xeex ba bàyyi ñëpp bokk ci élection yi. Waaye nag ku nekk lay tax nga nekk responsable mooy li ñuy wax conscience tranquille. Te nag soo ko bëggee am, bëgg ni ñu wóol, da nga wóolu sa bopp, muy lan? Avoir le sens de la responsabilité. Kon ñi nga xam ñoo doon yor dépôt yor liste yi, nañu wax seen àq layu tàlla. Bu dee mbir mi ci ñoom la jógee, nañu ànd muñ tañ bàyyi ay dem ci élection yi, mais jéem a xool compétition yi feneen. Bu fekkee nag suñu àq layu tàlla wóor nañu def ñu dara, nguur gi bëgg ni problème na nguur gi tamit ñëw à la raison te jëm bàyyi ñëpp bokk ci élection yi. Et puis mu nekk pour Bougane Gueye Dany aussi, parce que Bougane maa ngi koy gis, yërëm ko lool, mu nekk un citoyen sénégalais di rey boppam la ko Yàlla may. Su ko nekkoon dem Gambie investir fa, mbaa mu dem Mali wala Mauritanie, mais il a préféré investir dans son pays. Yàlla def mu dem ba càgg nag, la situation de ce pays l'a interpellé, de son pays l'a interpellé, mu ñëw bëgg a bokk gestion réew mi, bëgg a taxaw défendre réew mi. Dama jàpp ni war nañ ko bàyyi aussi, may ko sax mu bokk jeu démocratique bi. Moo tax suñu mënee ubbi, nañu bàyyi liste yëpp bokk, muy Yeeweek Bougane ak Aar Sénégal ak Fadel Barro, ñëpp nañ leen bàyyi et que le meilleur gagne, voilà.
Au-delà de ça, un mot de la fin, naka la ñuy tëjee ci alerte bi ci wàllum plage bi, ci wàllum insécurité bi, ci wàllum lépp loo xam ne daal war naa mën a ñoŋal dëkk bi ba mu war a gën a mën a dox jëm ci kanam?
Waaw, tey daal bu ñu leen def daal synthèse, daal di lancer un appel À ce que nit ñi jëlaat seen bopp, ñëpp jël réew mi nag ko suñu kanam. Insécurité bari na ci réew mi, du Guédiawaye kese. Bon, j'ai parlé de Guédiawaye parce que Guédiawaye ngeen ma fekk, Guédiawaye ngeen laaj question, mais li am ci insécurité Sénégal dafa jéggi dayoo. Léegi bu njëkk ba bandi moo doon daw ni, waaye léegi nit mooy daw bandi. C'est extraordinaire. Bu njëkk ba bandi nga doon làqatu bu ñu gisee nit daw, mais léegi nit ñooy làqatu tax bandi ba soo ko génn. Donc faa ñu taxaw ci affaire insécurité bi, te loolu nag ñëpp la interpellé. Waaye aussi Guédiawaye particulièrement, affaire yu géej gi di fi am, muy Guédiawaye di Yëmbal di Malika, les maires qui sont là, les préfets, les sous-préfets, le gouverneur que nous saluons et félicitons au passage, war nañu woote ñëpp ñu toog waxtaan.
Mooy sa frère bi nga xam ne rey nañ ko ci agression mëtam. Mooy sa frère boobu dégg mu ñu wax ci te gën gisoon nga génn sorti wax ci sa frère boobu ñu rey ci, mooy jeune frère boobu nga xam ne sa koñ la.
Waaw, ne loolu dañ ci wax de manière globale. Omar mu nekk ku baax, waaye ñu am mbégte aussi ndeysaan li naqar bi rëy rëy, ñu am mbégte ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy ngëm Yàlla gi ci fameem wone ba ca topp aussi mooy ndaw yi fulla ak fayda bi ñu am ba taxaw ñu li dootu fi amati. Waaye damay ñaan ndaw yi aussi loolu bañ a nekk rek slogan. Ñoom ñëpp maa ngi leen di félicité, mu nekk lu am solo. Nañu ko ne taxaw xeex bi ba ñu sécuriser cette VDN 3 la war a ñu tëj ko. Tëj ko sax mënu gënal mu bàyyi ko nii mu mel, nit ñi di ci dee honnêtement. Beneen bi, encore une fois, parents yi nañu xamaat ni njaboot gi séq ñoo ñoom rek jox.